Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu siwaat ak yéen ci yi ñu daan ànd ci wàllu tabia ak sarax ak ya ca aju. Tey nag xam naa dinañ jiital lu am solo ci li ñuy wax bériwerngal ak li ñuy wax sump ko xam ne dafa sax ci yenn béréb yi. Naka la nit ki mën a def ba jariñu ci bu ànd ak dogal Yàlla ci xeetu ubbeeku, naka la mën a def ba jariñ nit ñi ci, ba jariñ nit ki ci xeetu bayre, parce que nit ñi daanaka xëy na am am yitteel na leen, wala boog ñenn ci nit ñi am na am am yitteel na leen daanaka, ba tax li ñuy gën a déglu mooy lu leen gën a mën a yokkal seen am-am. Loolu nag bu fekkente ne mu ngi koy jaare ci yoon wu dagan rek, dara nekku ci, ndax kulu wasrabu gi ñu Yàlla wax moom mënuñu ko def lu dul rek wërsëg wi jàppandi. Kon nag léeg-léeg baax na buñ Yàlla dénkee yoo xam ne mën nañ leen ci dolli, ñu leen ci dolli ngir ngeen mën ci jariñu ci wet googu. Ci loolu nag, balaa ñu ñëw ci tabax yi, comme ni ma ko waxee, damay ñëw ci béri wérngal, parce que sump moom dafa doon lu jéggi dayoo, waaye nag teewut dinañ ci mën a wax tuuti. Béri wérngal nag baax na nit ki su fekkente ne am na ko, waaye nag li gënoon mooy mu mën koo amee fa garab ga ne. Su boobaa nag buy dem, alhamdulilah, day wut sànqal ci ñi ko xam, wut suukar, wut aussi xorom. Léegi su yegsee ci garab gi ba jàng Fatiha ñetti yoon, mën na ko jàngi juróom-ñaari yoon, mën na ko jàngi juróom-ñeenti yoon. Su noppee nag mu daal di sotti sànqal bi ci suuf taatu garab gi, sotti aussi xorom bi, sotti suukar bi aussi ci taatu garab gi. Su ko defee ba noppi nag, mu daal di ciy wut ci xob ya. Su ca wutee ci xob ya nag ba noppi, xob yooyee daf koy def sunguf. Bu defee xobi béri wérngal yooyu sunguf ba noppi, day wut xobi caxat yu sax ci kaw sump, xobi caxat yu sax ci kaw sump. Waaye xobi caxat yi bu koy wut, bu yegsee ci sump gi, daf koy wax ne: "Assalaamu aleykum, naam ñas." Garab gu am dëkk noonu lañ koy nuyoo, naam ñas. Daal di wut ci xobi caxat yi nga xam ne moo nekk nag ci kaw sump gi. Li tax mu ne naam ñas nag mooy caxat gi ci kaw sump gi la sax. Su wutee ci xobi caxat yi ba noppi nag, mu boole ko sungufu béri wérngël bale mu amoon, mu def ko benn sunguf, mooy xobi caxat yi ak xobi béri wérngël yi, mu dajale ko. Su noppee, su fekkee mën na wut béréb boo xam ne jigéen ñu bari dañ fay daje, loolu nag xëy na dinga ko mën a xam, béréb boo xam ne daanaka li ëpp ña fay daje ay jigéen lañ, wala ñëpp ay jigéen lañ, mu wut ca suuf soosee. Su wutee ca suuf soosee nag ba noppi, sama mbokki kii ñu baal ma, mu wut li ñu tuddee sagaru lawbe. Bu ko wutee nag, mu dal di lakk sagar lawbe boobu ba def dóom, mu jaxase ko suuf sa ak sungu soosee, di ca comp bis bu nekk, mu comp juróom-ñaari comp yu ndaw, sangu ko. Loolu wallaay la azim, bu koy def balaa weer dina gis soppeeku gu baree baree bari. Waaye nag garabu béri nga moom dafa jafe lool sax ci mu gis ko, waaye noonu daal bu ko defee dina gis tawfeex ju baree bari. Ñaareel ba mooy sump, maam xas mi, sump gu sax ci armel, sump goo xam ne dafa sax ci armel. En général boo demee ci àll bi wala ci béréb yu bari bari yi ma ko gis, da ngay fekk ne sump gu sax ci armel, da ngay fekk lu bari xas nañ ko daanaka ba dootul deseeti benn xas, parce que mag ñi nekk ci àll bi dañ ko xam-xamin goo xam ne dafa jéggi dayoo. Moom nag sump gu nekk ci armel moom it dafa baax ci ubbeeku, dafa baax ci bayre, dafa baax ci amu tur, maanaam nit ñi yëg saw tur ba daanaka suñu la déggee dootuñu amati sago, suñu déggee sa tur dootuñu amati sago. Loolu wenn yoon Mën nga cee jaare ci sump goo xam ne dafa sax ci ay armel. Léegi naka ngay def? Booy dem, yére bu weex ngay sol. Boo fay dem, yére bu weex ngay sol. Tey day fekk nga yore njàpp. Boo fay dem, yére bu weex ngay sol, day fekk it nga yore njàpp. Soo demee ba egg ci sump ga, fekk nag ba ngay dem bii xorom dong ngay yóbbaale. Sump gu nekk ci armel laa waxit, nga daal di koy sotti, daal di cay xas. Soo ñëwee nag, xas moomee danga koy dëbb ba mokk. Moom dangay def rek bis bu jot nga comp ci sangu ba muy jeex. Mën naa dem ba 18 jours, mën naa dem ba 24 jours. Loolu it lu baax a baax a baax a baax la ci ubbeeku, lu baax la ci amu tur, comme noonu ma ko waxee, lu baax la it ci wàllu wërsëg. Loolu moom lu ñu testala ay yooni yooni yoon ci ay nit yoo xam ne amoon nañ kaa yu xaw a difficile. Loolu wenn yoon la, donte sump gu nekk ci armeel am na lu baree bari bari luñ ci mën a def. Niñ ci mën a defee lu baax, noonu lañ ci mën a defee safaan ba. Waaye nag safaan ba moom kenn du ko wax ci wàllu internet. Waaye daal loolu baax na baaxin goo xam ne dafa jéggi dayoo, foo ko takk weesu na ko. Kon ñaar yooyu baaxoon na ñu tàmbalee ko, ngeen bàyyi ci xel incha Allah bu soobee Yàlla. Leneen li ci topp it balaa ñuy ñëw ci tabian yi mooy lenn ci sarax yoo xam ne mën na décanter situation ci bu fekkee ne yow xamagoo sa tabian wala yi demee noonu. Yooyu yan xeetu sarax la? Sarax yooyu ak ñan nga ko war a sarax? Bokk na ci li ñuy tudde dugub, bokk na ci li ñuy tudde mboq, bokk na ci li ñuy tudde mburu. Ñetti xeet yi, bu fekkente ni nit ki dafay lijjanti dara mu dëgër, Yàlla dogal mu xaw a jafe ci moom lool lool sax, yii ma wax mën na ko jëfandikoo ngir Yàlla dimbale ko ba situation boobu décanté wu. Rawatina nag dugub ji ak mboq, loolu moom dafa baax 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 ba jéggi dayo sax ci wàllu sarax. Léegi nag bu boobaa naka la ko nit ki di defee? Dafay fexe ba bu fekkente ne ci wàllu ubbeeku la ci yéene, nga xam ne mbir yi dafa dëgër, fu mu déposé liggéey mu të, affaire bi jafe, bu boobaa day wut dugub 9 kilo, mboq 9 kilo. Bu ko defee nag daf koy fanaanoo. Waaye nag su fekkente ne daf koy fanaanoo, daf ciy jàng Allahu fataahu razaqu, Allahu fataahu razaq 313 fois. Bu ci jàngee Allahu fataahu razaq 313 fois ba noppi, mu daal di ko ci ëf. Bu ci nekk xam nga ñaari partie la koy def, jàng ko ci mboq mi, jàng ko ci dugub ji, daal di ko ci ëf, teg ko ci bopp lalam. Bu xëyee dal di xool benn, mu gis jigéenu wérut, wala mu gis xale boo xamante ne ni amagul bàkkaar, maanaam entre 15 ans jëm suuf, boo gisee mu sarax ko, wala mu gis góor goo xamante ne nii góor gu xees la, ku mu gis ci ñi mu sarax ko ko ci ñett yi mu wax, baax na. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Su fekkente ne ci wàllu ubbeeku la, xëy na su fekkente ne ci yeneen jañ beneen yoon dina ci ñëw. Ba tey tamit mburu mi chiffre 7 kilo baax na lool ci nit koo xamante ni dafay dem di déposer ji ay kayit. Baax na lool aussi tamit mu jël ci 9 kilo. Baax na lool aussi 18 kilo nit ki jël ko di ko sarax. Waaye moom it su koy def, li gën mooy bu koy saraxe su amoon ay taalibe. Su fekkee ci misaal ñetti mburu la jël pour saraxe ko, mu jàng looloon ñetti yaasin, su paree dog leen koy sarax. Su fekkente ne ci 9 mburu la jël, mu jàng leen 9 yaasin. Su fekkente ne juróom-ñaari mburu yi la jël, mu jàngaloo leen juróom-ñaari yaasin. Waaye nag juróom-ñaari yaasin yooyu suñ ko ko jàngalee ba noppi, dañ koy ëf ci ndox. Te it bu koy def lu li gën mooy maanaam lu mu jël ci nombre mburu rek, lu toll noonu lay am ci ay taalibe wala ay gone yoo xam ne mën nañoo jàng suuratu yaasin bu sell, ñu jàng ko, ëffal ko ko ci ndox. Léegi nag suñu ko jàngee, ëffal ko ko ci ndox ba noppi, mu daal di leen sarax mburu ma, ñu daal di dem. Léegi nag suñu demee Loolee nga xam ne moom la ñu jàngoon ci ndox ma, Yaasin yi ñu jàngoon ci ndox ma ba pare, lay daal di jël nag boole ko ak doomu taalu jàngu. Loolu xëy na lu raar la léegi, waaye du ñàkk am na dëkki àll yi dañ koy am ba léegi. Maanaam fu ñuy jàngee mu wut ca taal ba, fu ñuy raxas àlliwa, xam nga boo demee ci daara yi am na fu ñuy raxas àlliwa, mu wut ca tamit suuf sa boole ko doomu jàngu ba ak ndox moomee ñu jàng Yaasin yi, daal di koy nag def xàmbu, def ci suukar, def ci xorom, di ko sangoo. Loolu it baax na lool lool, yoon woo xam ne boo ko defee daal di nga yëg ne def nga loo xam ne yeexoon nga koo def. Lu baax la ci wàllu ubbeeku gu noonu ma ko waxee, lu baax la ci wàllu mbir yooyu déposé wala xedet yu demee noonu. Loolu daal ci gàttal boo ko defee di nga yëg ne man daal ndeke laal naa loo xam ne mosuma koo laal. Kon nag xëy na yu mel noonu moom dañ ciy taxaw fii rek. Bu subaa incha Allah dinañ ci dellu si yeneen yu gën a yaatu, gën a am solo incha Allah. Léeg-léeg sax ñu koy bind, rawatina wàllu xaatim yi ñu doon jàng la, xam naa dinañ ci dellu si waat. Jot gi moo ko mayewuloon, waaye dinañ ci dellu si waat yaatal ko bu baax a baax. Surtout sax lii ñuy tuddee musallasu daxmuus, parce que daxmuus moom xam naa ne bëriwul loo leen koy gis, wala man seetlu ma nit ñi di ci wax lu bari bari. Kon nag te mu nekk xaatim yoo xam ne dafa am solo ci wàllu yu baree baree bari, ci wàllu noob dafa am solo, ci wàllu defare diggante dafa am solo, ci wàllu xëccoo, surtout xëccoo ci wàllu place, maanaam nekk benn place di fa buuxante ngir toog fa, yu bari bari yoo xam ne moom ndax mus googu am na ay yoon yu ci am solo. Waaye nag am na yoon yoo xam ne day def safaan ba, waaye yooyu moom man duma ko wax. Nit boo xam ne daf la tooñ, daf la triandé, daf la yor yenn yenn yu mel noonu daal, nga fas yéene koo duma, yooyu am na ay yoon yoo xam ne mën nga caa jaare ci ndax muus moobu ba def ko. Waaye ala kulli xaalin rek moom loolu sax moom duma moom yi ko mën bëri na, même ayatul kursi yi mën na ko, tabat yadaa mën na ko, waaye nag yooyu moom kenn du ko wax ci internet. Kon daal dinañu egg si bis ci musallasu daxmuus yooyu ma wax incha Allah bu soobee Yàlla. Kon nag fii ñuy tàmbalee mooy tey tabia yi dañuy njëkk a jël rek bu soobee Yàlla Moustapha Seck. Moustapha Seck la ñuy njëkk a jël, alhamdulilah. Bu ko defee moom Moustapha mii nag moom daal tabia bi dafa nekk naar yu étoile bi nag nekk mustari, nekk juróom-benneelu déedéet, nekk juróomeelu position ñi seen tabia doon naar yu. Bu ko defee moom Moustapha mii nag moom kat Yàlla dogal na mu doon ku ràññeeku ci nit ñi, waaye nag mu baal ma ci, waaye niru na ne ku dëgër bopp la daanaka, ci noonu laa ko mën a waxee. Ci yenn décision yi bu ko jëlee daanaka pour mu dellu ca ginnaaw dafay xaw a jafe. Te it mel na ni ku dëggule ci ay kàddoom daanaka la ëpp ci lu muy wax rek dafay fekk ne maanaam lu mu gëm la. Waaye nag xam naa ne làmmiñ sonal na ko lool moom Moustapha. Kon nag ni nga war a def rek mooy wut sondel di ko saraxe lu baree bari, tey di ko faral di taal lu baree bari, surtout limu juróom-ñaari sondel nga di ko taal lu baree bari baax na. Waaye nga saraxe mbiskit baax na, waaye nga saraxe laax baax na, waaye nga saraxe ceebu yàpp baax na. Yépp daal Moustapha moom boo ko dee def dina baax. Waaye boo ciy def nag tànnal chiffre 7 ba wala nga tànn chiffre 9 ba, nga bàyyi ko xel. Bu ko defee nag sa étoile boobu ñu wax ne mooy Mustari, dimanche incha Allah bu soobee Yàlla moo nga génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Dimanche dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, bu demee day dellu si di 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Aljuma day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi nag moom 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala 3 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon Moustapha mu bàyyi ko xel, mu ngi noonu incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee dañuy ñëw ci Alxaaji Ñoxor Fay. Alxaaji Ñoxor Fay, Alxaaji Ñoxor Fay mii kat tabia bi mu am dafa nekk maa iyu, étoile bi mustari la. Nga gis ne mokkee ñoo tombe ci étoile, waaye nag bokkuñu tabia. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Moom Alxaaji Ñoxor Fay mi, tabian bi mu am dafa nekk maayu, maanaam ndox, waaye nag étoile bi mustari la. Mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Boo defee nag kon moom Alxaaji Ñoxor Fay mii kat, xam naa parcours bi waroon naa gaaw, waaye Yàlla dogal na taxut mu gaaw, yéex na lool sax. Waaye nag mëtta découragé, Yàlla dana defar lépp ba mu jaar yoon na mu war a jaar yoon incha Allah. Bu ko defee nag kon daal, bu yeboo rek fonk pomme vert di ko saraxe incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Li ñu tuddee xëy na poivre mu fonk ko di ko saraxe baax na. Mu di saraxe li ñuy tuddee nag soow baax na. Muy saraxe li ñu tuddee diwlin bi jigéen ñu togge aussi baax na. Yii yëpp daal bu mu ci saraxe na xam ne baax na baaxin gu jéggi dayo lool sax. Bu ko defee nag étoile am dimanche incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, midi benn yoon boobu dongu lay génn. Waaye nag altine moom day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag moom 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Aljuma nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci incha Allah 3 heures. Mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag xam naa Boubacar mii daal Ndofe xëy na yaakaar naa mel na ni wax nañ ma ne laajoon na ba wax ba bañ wax ko, xëy na dafa delloo si waat, waaye nag laajaat ko xëy na loolu moom comme insiste na kon ne di laajaat laajaat rek, mel na ni mën naa am ñu wax ko rek kon mu dégg, moo xam li tax mu laaj koo pare di ko laajaat. Waaye daal ala kulli xaalin moom tabian bi moom lam doonoon rek la doonaat, mooy maa yu la woon, étoile bi nekk mustari. Bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag sarax yi moom mën naa yokku, ndax mën nañ ca dolli ne mën nay saraxe guro, mën nay saraxe xorom, mën nay saraxe pom, mën nay saraxe diwlin, mën nay saraxe suukar si jigéen ñi, astafurlah, mën nay saraxe suukar, mën nay saraxe xaal, mën nay saraxe soow, yépp daal mën na koy saraxe incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag mu daal di bàyyi xel ne étoile am dimanche midi benn yoon boobu lay génn, altine dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Talaata incha Allahu taala mu ngi génn di 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Alxames étoile mooy ay, moo tax mën na doon journée bu neex ci moom. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon fa tabaarakallaahu loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon dañuy yemani fi rek incha Allah. Bu ko defee suba dinañ dellu si ci yeneeni mbir yoo xam ne du ñàkk danañu ci mën a jariñu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf.